Yaa mulhiman qad waffaqa.
يا ملهما قد وفقا،
Mulhim mooy aji yenkawal. Yow Yàlla, yow mi ilham xam-xam bi jugee ci Yàlla ñëw ci ab jaamam. Bu dee ab yonantu la, moom la ñuy tuddee waxyu. Bu dul ab yonantu, jaamu bi Yàlla bu mu gërëm wala bu mu namma xamal xamal ko, loolu la ñuy tuddee ilham. Yàlla, yow mi ilham, yow mi yenkawal, yow mi ma defal tawfiq, salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallimi. Salli, Yàlla na nga dolli ay xéewal, Yàlla na nga julli ala man ci yonantu bi nga xam ne xuliqa bindeef na ko, wa faaqa te kawe na alxalqa bindeef yëpp, xuluqan ci jikko, kal xalqi comme ci bind. Na nga ko defal salaatu, wal tusallimi te nga defal ko salaam. Yàlla na nga ko jàmmal, dolli koo musal. Kon Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ci xasida gii di Jazbul Qulub mu jàngale ci ay bunt yu wuute ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bunt bi day wane yonent bi naka la ko Yàlla bindee woon, melokaanu yaramam. Tàmbalee ko julli, salaatu ak salaamu Yàlla na nekk ci yonent bi nga xam ne Yàlla da koo bind ci anam goo xam ne kawe na mboolem bindeef yi, waaye jikkoom it kawe na jikkoy mboolem bindeef yi. Mu teg ci qad kaana daa tawassuti fi lqaddi jaali sututi walam yakun bil mufrati walam yakun bi aadami. Qad kaana nekkoon na jaali sututi aji wuññi lëndëm yi. Yonent bi nga xam ne moo jëlee ci àdduna lëndëmuk kéeféer, lëndëmuk weddi Yàlla, fekkoon na lëndëmuk bokkaale, lëndëmuk tooñ, lëndëmuk jaamu lu dul Yàlla, lëndëmuk jikko yu ñaaw, lépp fees àdduna. Moo taal làmp bi leeral, jëlee fi lëndëm yooyu yëpp. Jaalis sututi mooy fa mooy lismu kaana. Yonent boobu nekkoon na daa tawassutin di boroom ak diggu doomu fil xaddi ci taxawaay. Yàlla da ko bindoon defal ko taxawaay bu jub, waaye taxawaay boo xam ne bu diggu doomu la. Kenn du ko xool ne am njool mu jéggi dayoo ngi wala nga ne ak ndaamaa ngi. Walam yakun nekkul woon bil mufrati di ku ñu ëppal. Yàlla bindul ko muy ko ëpp ci benn cër, amul benn cër bu ëpp wala dara ci moom loo xam ne dafa ëpp ni doomu aadama war a mel. Walam yakun nekkul woon bi aadami di aji weex weexaay bu jaxasoo ñuul. Aadam couleur la boo xam ne diggante weex ak ñuul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melokaanu yaramam melul woon nii. Walam yakun bil mufrati walam yakun bi aadami. Walam yakun nekkul woon mutahama di ku ñu réyal, nekkul woon borom jëmm joo xam ne da nga koy xool ne aka cër nangama rëy ci moom. Walam yakun nekkul woon mukalsaman di kuñ guuxal ay lex, nekkul woon koo xam ne xar kanamam ay lexam dañoo rëyoon. Kon nu mu meloon? Mu ne bal li am mooy faaqa kawe woon na kulla man képp koo xam ne sama yëkkatiku na min muntamin ci aji askanu li aadama jëm ci aadama alayhi salaam. Képp ku ñuy askane ci aadama abul bashar moo la gën a kawe, gën laa yëkkatiku ci ni ko Yàlla bindee. Mutaham nag day firi ku sew ruuj, waaye day firi ku rëy rëy, ci addaat yi la bokk. Al kulsuum moom mooy lex yoo xam ne dafa rëy lool. Yonent bi melut woon noonu. Walam yakun mukalsama. Kaana yatuulu kulla man maashaahu fi kulli zaman wa kaana waasi'a al-atan yadxaku bittabassumi. Kaana nekkoon na yatuulu di tiim di sut di gën a gudd kulla man képp koo xam ne maashaahu ànd na ak moom dox fi kulli zaman ci bépp jamono. Wa kaana nekkoon na waasi al atan di ku yaatu ab ëtt, ku yaatu ab ëtt, ku xajoo ñëpp, wala waasi al atan di ku yaatu ab dënn, te moo ëpp munaasaba ak fii muy waxe. Yadxaku daana ree bi tabassumi ci muuñ. Yonent bi bokk na ci kéemtaanu bindu yaramam, kenn du ko xool ne am njool mu gudd ngi wala ak ndaama gu gàtt ngi, dafa nekkoon ci diggu doomu.
Ànd ak loolu, ku mas a àndal di dox, ku mas a taxaw ci pegg mam moo lay sut. Nit lu mu gudd gudd, amul ku mas a taxaw sut yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amul ku mas a ànd ak moom di dox sut ko. Lu waay gudd gudd rek, bu ngeen àndee mu tiim la. Te bu àndoon ak ay ñoo xam ne gudduñu lool, dañoo yem rek, da leen di sutee tuuti. Moom daal du leen sut sut bu jéggi dayoo, ku ko xool ne kii yee ko gudd. Te lu nit gudd gudd nag, moom moo lay tiim. Loolu kéemtaan la. Wa huwa jalilun qullabu bayaaduhu musharrabu bi xumratin wa ahdabu wa anjalun du rasami. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jalilun, ku màgg la, dafa amoon jalaal. Yonent bi amoon na jamaal, muy ab taar, waaye taar bu ànd ak jalaal. Kenn du ko xool di koy yàpp wala ngay xemem ci moom ay caaxaan. Moo tax dañuy wax ne yonent Yàlla Yuusufa ak la muy taaru ba jigéen ña doon tàggoog seen sago di dagg seeni loxo, sallallahu alayhi wa sallam, jalaal ji mu lamboo moo tax mu mucc ci lu mel noonu. Wa huwa jalilun xullabun, ab wëlbati waa ab wëlbatiku waa kon la. Nekkul woon kuy dox di gestu. Bu bëggaan a xool faneen, day wëlbati aw yaramam yëpp. Wet gam jubloo xool daal, day wëlbati yaramam yëpp mu jublu fa, waaye du kuy gestu. Bayaaduhu, weexam, musharrabun, lu ñu jaxase la, bi xumratin, ci xonq. Nga dàqoon na ca gannaaw, nekkul woon aadam mooy koo xam ne dafa weex weex gu màcc ci ñuul, waaye weexaayam dafa jaxasoo ak xonq. Bayaaduhu musharrabun bi xumra, noonu la ko Yàlla bindee woon sallallahu alayhi wa sallam. Wa ahdabun, ku gudd ay xafi bët la, waaye wa anjalun, ku yaatu ab bët la, du rasami, boroom ak temp la, buy dox dox bu teey, doxin wu jekk wu taaru lay dox sallallahu alayhi wa sallam. Bëtam, kawar gi tiim bët yi dafa gudd, loolu mooy ahdab. Anjal ba tey dañ koy melal borom bët bu yaatu bu taaru, bu dee jigéen najj laa u. Yaftaru, dana muuñ, fii asnabtisaam, ci gën gaa yëkkatiku ak muuñ. Wa kaana waasi al atan yadxaku bi tabassumi. Waxoon na ko, yadxaku, day reetaan, bi tabassumi, ci muuñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muuñ moo doon ay reetaanam. Daawul xaqataay ñëpp yi dégg, waaye da daan muuñ. Moo tax mu ne muuñam daf daan taaru lool, di muuñ asnabtisaam kal barxe, mel ni melax. Bu muuñee ay bëñam feeñ, taar ba day mel ni melax. Aw xabbil xamaam, wala mel ni pepp bu bàyyeekoo ci niir wi. Léeg-léeg taw yooyu nga xam ne day wàcce ay doju glace, doju glace boobu mooy xabbul xamaam. Bu muuñee lu taaroo noonu mooy feeñ ci gémmiñam sallallahu alayhi wa sallam. Wa daxkuhu, ak reyam, yajlu, day wuññi, ad-dalaam, lëndëm. Bu ree ba ay bëñam feeñ, loola day dàq ak lëndëm. Ka surujin, mel ni ay làmp yuñ taal, fii zulami, ci biir ay lëndëm lëndëm. Sallallahu alayhi wa sallam, taar bii la ko Yàlla defaloon. Wa wajhuhu mudawwaru wa huwa qamisun azharu wa huwa bahiyun asmaru murattilu takallumi. Nee na xar kanamam sallallahu alayhi wa sallam mudawwarun, lu ñu ron la. Yonent bi xar kanam bi nekkul woon lu gudd wala mu ron mel ni ab bal, waaye ci ak ron la gënoon a màcc, mel ni lu wër. Wa wajhuhu mudawwaru wa huwa xamiisun, aji woos ab biir la, amul woon biir bu rëy, waaye azharu, ku taaru la ba mel ni fleur. Wa huwa moom sallallahu alayhi wa sallam bahiyun, boroom ab taar la, ku taaru la, waaye asmar la, maanaam melokaanam diggante maanaam dafa weex, melokaanam melokaan bu weex la boo xam ne dafa jaxasoo ak xonqaay. Dàqoon na ne walam yakun bi aadami, wax ne bayaaduhu musharrabun bi xumra. Fii moom la indiwaat ne wa huwa bahiyun asmar. Asmar nag couleur la boo xam ne dañuy wax ne diggante weex ak ñuul la, waaye weex la gën a jege. Sallallahu alayhi wa sallam daal na ko Yàlla bindee woon dafa weex, waaye du lu weex tàll, ndax weex tàll du melokaan doomu aadama. Weexaay ba ma nga gënoon a màcc jëm ci xonq, donte am na loo xam ne ci yaramam weexaay ba dafa mel ni lu màcc jëm ci ñuul.
Moo tax wa huwa bahiyun asmaru murattilu takallumi, aji toftaloo ay wax la, ay waxam day leer, du la wax mukk nga ne lan la wax léegi. Xanaa ab naafeq bu Yàlla tëj ab xolam ba mënta dégg ay waxam. Munaafiqoon yi daan toog bu waxee ba noppi ñu ne maada qaala anifan, lu mu wax léegi, ñooñu Yàlla moo tëj seen xol ni ko Alquran waxee. Waaye moom day ay waxam da daan leer naññ naññ naññ, da daan wax bam baamtu ko baamtuwaat ko ba boo fa jógee doo laaj mukk lu mu wax. Ka anna maa aldahabi fi qaddihi almuhadabi wa kaana sabta alqasabi irniinuhu du chamami. Ay li am dafa mel ni ndoxum wurus lañ ca sotti. Ka anna maa aldahabi daa mel ni ndoxum wurus fi qaddihi moo nekk ci li am almuhadabi ba buñ sellal. Wa kaana nekkoon na sabtal qasabi di aji gudd loxo. Alqasab mooy yaxi loxo ak tànk, waaye irniinuhu ab bakkanam du chamami boroom ak yëkkatiku la, ab bakkanam dafa yëkkatiku, sallallahu alayhi wa sallam. Kaamilu uznin aji mat ab nopp la, ay noppam nekkul woon lu rëy ba nga koy xool di ko melal ci rëy, waaye ay noppam nopp yu mat la, nii la ko Yàlla binde woon. Adaaju aji ñuul peru bët la, li war a ñuul ci bët bi dafa ñuul kukk boole koog yaatu, loolu mooy taaru bët. Wa ashnabun boroom ndoxum bëñ la, mufallajun kuñ soreel ay bëñ la, sacré Yàlla, ay bëñam dañoo sore. Waaye wa ashkalun aji weex la, weexaay bu ànd ak xonq. Yonent bi dañ koy melal ne ashkalul ayni, maanaam bët bi wax na la per ba war a ñuul day ñuul kukk, la ca des war a weex, loolu lay wax ne ashkal lu weex la, weex bu xaw a màcc jëm ci xonq. Mubtahijun aji taaru la, foo ko xoolee xarkanam baa nga taaru bég, xarkanam ba day mel ni ku bég nekk ci kontaan. Wal wajhu xarkanam ba maaxil xumami aji far ay njàqare la. Jafe-jafe boo mën a am, naqaru xol wu mën a ne ci yow, boo jàkkaarloo xarkanamam léppay dañ, ab xarkanamam day far njàqare ya. Moom daal na ko Xasan Ibnu Saabit radiallahu anhu melale woon ne ko xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tashaaw. Yow daal Yàlla dalaa bind nga set wecc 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 ci ayib. Yonent bi ni mu gënee nit ñi, gën a ragal Yàlla ñëpp, gën a maandu ñëpp, mboolem jikko yu baax yi mu man ci ñëpp, bindu yaramam kadalika noonu la gën a taaroo lépp lu Yàlla bind. Moo tax sëriñ bi melal ko ci melokaan yi, dafa mel ni rek ka annaka qad xuliqta kama tashaaw. Yàlla ba mu lay bind dala doon tànnloo ngay wax noo ko bëggee mu bindal la na nga bëggee mel. Ba mu ko waxee ne wa akmalu minhu lam tara qattu aynun, wala wa ajmalu minhu lam tara qattu aynun, wa akmalu minhu lam talid nisaaw. Ku ko gën a taaru bët mësu koo gis, ku ko gën a mat jigéen mësu koo jur, sallallahu alayhi wa sallam. Lii la sayyiduna Xasan Ibnu Saabit waxoon ci moom, te sayyidatuna Aïcha radiallahu anha feddli ko bés ngir taaram bu jéggi dayo. Waaye moom la sëriñ bi waxaat fii ne wa huwa akmalul wara, yonent Yàlla Muhammad mooy ki gën a mat ci bindeef yi. Wa huwa akmalul wara, moo gën a mat ci mboolem bindeef yi, xalqan ci bindu yaram, wa xulqan ak ci jikko. Zahara feeñ nañ ñoom ñaar, li feeñ ci bindam ak jikkoom mooy ki gën a mat. Walam yura mëseefut a gis xattu mukk al mislu ku mel ni moom, wala wal mislu ku mel ni moom, lam yura mëseefu koo gis xattu mukk, amul ku mës a gis ku mel ni moom ci li paase. Walan yura te deefu ko gisit. Waaw, la paase woon moom la dàq ak lam. Xam nga lam xarfu nafin wa jasmin wa qalbil mudaari maadiyan, lan nag xarfu nafin wa nasbin wa istiqbaal. Li paase mësuñoo gis ku ni mel, li desit dootuñ gis ku ni mel. Wala yura deful gis ku mel ni moom fi chiyami ci ay jikko. Kon melokaan wi la sëriñ bi melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bindu yaramam, teg ca turam yu mag wee mu woowee ko. Kon ñu waxaat ne dàqal na ko ci melokaan yi aadam, muy couleur boo xam ne dafa boole weex ak ñuul, waaye melal ko ci bayaaduhu musharrabun bi xumra, weexaayam dafa màcc jëm ci xonq, dafa jaxasoo xonq. Melal ko ci ashkal, mooy weexaayu bët ba jëm ci xonq. Melal ko ci asmar, biir yaramam la daan nëbbu, nga xam ne mbubu wala yeneen da koy nëbbu, loolu mooy yor melokaanu asmar, muy weexaay boo xam ne dafa mel ni lu màcc jëm ci ñuul, donte weexaay ba mooy gën a tar. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain.